Ngem bu ñaaw bëre.
D'accord. Ablaye Ndiaye, sa gis-gis ci Cheikh Oumar Anne, génnam gi moom nag dafa mel ni kuy menacer nguur gi, di leen xamal ni leen kenn du ko teree génn réew mi, saa bu bëggee génn day génn.
Waaw, mais loolu moom man d'accord naa ko ak moom, parce que amul notification. Maanaam toog rek ay nit toog ci réew mi naan gisuguma procureur autosaisir génn wax ne diw ak diw ak diw ak diw waruñoo génn réew mi. Loolu moom gisaguma ko, te comme yoon ci loxo yoon la nekk, gisaguma ministre de la justice wax, gisaguma président de la République tamit génn ne nit ñi duñu génn réew mi. Damaa jàpp ne Cheikh Omar Anne da Farba sax d'ailleurs kii journal bi nga xam ne dafa bindoon ne dafa génn keroog, attaqué neen dina ko attaqué ci justice, parce que loolu comme notifié wuñ ko, amoo droit rek génn te amoo benn source bu mu jógee ci état, ndax état yaakaar naa bu doon tere nit ñi génn dina notifié. Peut-être Cheikh Omar Anne bu fekkee am na benn rapport bu ko épinglé, bu demee aéroport, bu fekkee Sénégal bind na ci aéroport bi ne Cheikh Omar Anne amul droit génn, bu demee aéroport dina ko xam. Mais am na droit ni su ma bëggee génn kër mënumaa teree génn, parce que man amuma notification bu ma jot sama kër, convoqué guñ ma, woowa guñ ma. Am na nag ay rapport yoo xam ne amoon na ci Mame Mbaye Niang, gisaguma convocation, man gisaguma convocation. Comme ñu ngi ci ne reddition de compte la lañ nekk, dañuy jàpp ne ci reddition de compte lañ nekk. Même li ma gis ci réew mi du reddition de compte, c'est règlement de compte. Règlement de compte quand même, voilà, mais règlement de compte.
Da nga jàpp ne fayantoo la quoi.
Fayantoo la quoi. Non, loolu moo am ci réew mi, ci règlement de compte lañ nekk, nekkuñu ci reddition de compte. Mais nag garaawul, amul problème, on va voir, dañuy dem ba suuf bu parce que sequñu ko kay ragal quoi. Mais sequñu ko kay ragal parce que boo demee ci dossier Lat Diop, xool ni mu dossier bi doxee, da nga xam dañ bafouillé ay àqam ak yelleefam quoi. Man déglu naa El Hadj Diouf bu baax a baax quoi, bi mu génnee ci audition bi génn la mu wax gëm naa ko. Parce que tamit man mënuma gëm ne réew boo bëggee yàq ger da ngay boole kii ger ak ki ñuy ger yëpp jàpp tëj ci kaso bi. Man loolu laa d'accord. Am na ku ne man maa woon di fay LONASE, bi ñu jàppee waaje ci aéroport dañ ne moom ñoom 12 milliards lañ amee. Ñu jàpp ne Lat Diop, ñu ne Lat Diop am na lu ñu ko jotoon versé, war naa mat 2 milliards et quelque. Man d'accord naa Lat Diop, man fii laa toogoon bi ñu njëkkee jàpp fii kii lu ma wax rakku may dem fay sax du dama ne na fay. Du daa fay ñu génnee ko. Bi ñu ko jàppaatee daa dem am dëgg, n'est-ce pas? Buñ ko jàppaatee bu ñu toog, man dama ne man du ma défendre kuy jël, dama ne Lat Diop bu fekkente ne waa ji li mu ko taqal dëgg la, dañ ko doon ger, na justice def liggéeyam. Mais man li ma jàppul mooy nit koo xam ne daa woon dugal ci seen compte Sénégal 12 milliards, mu dem neexal Lat Diop 2 milliards et quelque, nañ leen boole ñoom ñaar yëpp dugal ci kaso bi. Corrompeur et corrompu yëpp nañ leen jàpp di dugal ci biir kaso bi. Bu fekkee daal reddition de compte dëgg la, dañuy jàpp kii corrompe ak kii corrompe. Bu kuy corrompe amatul ak kii ku ñuy corrompe du am. Boo nee bu kuy corrompe amatul ci réew mi rek, ku ñuy corrompe du am.
D'accord.
Bo maanaam boo sanctionné ki corrompe, sanctionné ki ñuy corrompe, léegi di nga tax kenn dootu corrompe, parce que dañuy xam ne ñoom ñaar yëpp kenn dootu nangoo jël corrompe, kenn dootu nangoo ñu lay corrompe, corrompe jeex ci réew mi.
D'accord.
Waaw.
Loolu moom mooy li war a am.
Mais ci foofu nag.
Bu dee ci Cheikh Omar Anne ak Atel bi nag, seen daje bi démb, loolu moom d'accord naa ci ak ça, parce que dafa am lu amoon. Macky Sall dafa génnoon en 2012 taxawal parti politique am, tabax ko ci appareil parti démocratique sénégalais. Département bu ñu demoon ñu am première ba, suñ ko jotul ñu jot ci deuxième ba. Amadou Ba même yoon bi la jël, taxawal na coalition de parti politique, dem ci département yi, ñu xool ñun ñu woote, ñun waa Benno Bokk Yaakaar suñu élu la ko balaa moo def ak président conseil départemental ak conseil yi am liste ñu nommé ko, xool ñan la ñu recevoir, ndax moom bi mu lancé ñun dañ ko jiitu.
Moom de nee na
Waaw, xam nga 300 la wax, xam nga 552 communes du Sénégal.
Kon yéen li ngeen dese
470 maires yëpp nekk APR. 470 yëpp nekk ci ñun. Léegi moom la ca des Pastef ñoo ko moom. Ak opposition bi léegi moom. Waaw, Yewwi moom fu mu jëlee 500 mi quoi.
Ndax 300 la wax nee na.
Non, 300 la wax.
Yéen 170 ngeen dese yéen.
Waaw, moom loolu la wax, mais xam nga bi mu ko waxee ñun dañoo def daje, am nañ luñ dajee, mais ci wax ji gis nga kuy liir ab département bi ko Alioune Sall di ree di def sax dama ko doon reetaan. Waaye ñun lan lañ d'accord, dañ ne ñun bañuñu coalition, ñu ngi tëgg coalition.
Non, léegi may ma bala ñuy dugg foofu.
Dama ne
Foofu maa yow ñoo fa bokk yam. Damay bañ ci kaawu Lat Diop bi laay bañ a la non, dama la ciy indi benn kii rek, après nga yeggale foofu. Ndax dinañ kii quoi. Ci kaawu Lat Diop, pour nga xam waa ji moo porté plainte quand même. Muy Mohamed Dieng. Soo porté plainte nag yaa nekk partie civile. Dëgg yàlla xam nga ne Mansour Faye bi mu porté plainte Mimi Touré, demu fa bokk ci jotaay bi. Ay jege ñaayal Mimi Touré it nee nañ waroon na ñëw. Mais ni yoon di doxe, bu fekkoon procureur tey moo autosaisir wala ñeneen signalé ko, wala yow mii tey nga signalé ne guerre dox na ci diggante Lat Diop ak kii bañ koy enquête, bu boobaa ñaar ñëpp la ñuy boole di teg. Man dama jàpp ne même kiiwu partie de défense bi sax, pour man yombalul lu ñu état liggéeyam. Parce que booy tëkku naan waa ji lii mën na cee fecc nangam ak nangam, dafa am loo xam da nga koy garder ci sa masse pour yow. Ba waa ji am confiance ba ñëw, bu ñëwee nag nga doog a wan a fésal baatu ne ger la, comme bu geree nangam ak nangam. Foofu laay waxe quoi. Mais comme ni nga waxee, man dama jàpp ne kii ger, aji ger gi ak aji geraate gi ñoo war a yem àtte. Mais par contre ki ngeen di wax ne moo ger, kooku moom moo dem Jébaane ji moo dem porte ji plainte. Loolu rek laa ci doon waxaat. Doonul loo xam ne procureur moo saisir wala pôle judiciaire et financier bi di dox liggéeyam. Waaw, gars yi dissocier ñaar yi. Loolu tàmbaleegut. Voilà, loolu la. Beneen bi, jaay doole bu doon amit comme fayantoo, am na lu gën a efficace. Du pôle judiciaire et financier. CREI yi bii fi nekk mi ngi fi. Ba léegi tojut.
Non, mën naa ñëw ba tey.
Waaw, non, foofu laa lay wax. Dama ne la kii fayantoo day xool foo xam ne moo gën a diis. Ne la yow, comme am nga possibilité rek ne ko justifier sa alal ji, bu ko kiiwul nga tëj ko. Xanaa arme boobu wóor na la ne CREI gën a bon ci sa noonu. CREI ak pôle judiciaire et financier bu gën a bon.
Mais ñun xam nga CREI ko koy bañ mooy ko jubul.
Waaw, non, déedéet, non, CREI yi même boo jiboon tey sax xaalis yow mënoo koo justifier képp, da ngay dem kaso.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ne la ñaar yooyu, ñaari yat yooyu.
Mais xam nga ñun bu ñu koy bañ, xam nga la lay nuru mooy maanaam dafa mel ni ñun dañoo jubul te ñun dañ ne ñun ñu jub
Déedéet, non, waxuma man mbiru jub. Xam nga mbiru jub ak loolu bu dossier bu ñëw man danaa ko traité benn par benn, nu ma ciy wax mu wax ci. Mais dama ne la kii fayantoo.
Mais kii daf ma posé question, dafa dugal ci biir question ku doon tibb Kuy tibb ci sama parti.
Waaw, li nga wax ne kuy fayantoo.
Ma ne kuy tibb Waaw.
Waaw, non, loolu danañ ci ñëw. Man kay loolu man sawar naa ci parce que maa ngi yow ñoo ci bokk xalaat, mais dama ne ki wutoon na wut a fayantoo wala wut a xoqtal, yetu CREI yi mi ngi fi. Xam nga waa ji détruiruñ ko, jógewu fi ba léegi mi ngi fi. Kon dama yaakaar utiliser ko moo gënoon a efficace bu fekkoon ne bëgg nañoo fayantoo. Loolu laa doon wax léegi, ñëwal ci seen
Dama ne si Amadou Ba, ñun Amadou Dia Ba ñoo bokkoon coalition de parti politique en 2009. Bi ñu nekkee fii di sonn di liggéey, Amadou Ba ma nga toog impôt domaine di liggéey liggéeyam, malgré nag bañul woon président Macky Sall parce que ci administration la nekkoon, fesul woon ci politique ba mëpp. Yàlla dogal ñun ñu xam liggéeyam parce que bi mu nekkee impôt domaine Waaye impôt domaine gis nañ ne moom ba mu fa nekk di liggéey, wax dëgg Yàlla liggéeykat la woon, parce que xam nañ économie bi Ablaye Wade di ñëw ni mu tolloon, moom bi mu ñëwee ni mu redressé économie Sénégal, am na fu sori fu mu ko yóbbu.
Waa impôt yëpp yéen a leen politique.
Bi mu ñëwee ministre des finances tamit wane na fa ay preuve am. Mais parti bi ñun dañu am parti comme ni PDS amee parti, socialiste yi am ko parti, PASTEF amee ko parti, APR am parti am, dem ci élection gagné ci parti am. Amadou Ba bokkoon ci suñu nit comme ni Idrissa Seck bokkee woon ci Ablaye Wade génn créer parti, Moustapha Niasse bokkee woon ko socialiste génnee créer parti, kooku génnee créer parti.
Macky Sall nag.
Waaw, ak ñu bëri créer ci parti.
Waaw, lu tax tuddoo Macky Sall?
Waaw, Macky Sall génn PDS créer parti politique. Ma ne créer parti politique. Léegi boo dee politique, ñun ab Macky Sall bi mu génnee ci Ablaye Wade dem créer parti politique, dafa am responsable PDS yu ko topp. Parce que boobu dañ doon viser, ndax man am naa chance tourner ci appareil politique gu Ablaye Wade, jot cartographie, xam Ablaye Wade nan la doon wëree Sénégal. De wër naa Sénégal it ci cartographie Ablaye Wade. Ziguinchor rek laa ji dem, Tamba laa tourné, mais Tamba laa tourné, mais Tamba laa tourné, parce que boobu dañu doon def tournée nationale. Man bi ma demee ba Tamba, ma dellu xaar gars yi Louga, parce que boobu dafa am ay mission yu ma yebaloon pour ma dem defi jigo Louga pour xaar leen fa, parce que su ma ànd ak ñoom Casamance, su ma ñëwee mission boobu du yegg. Léegi nag comme xam naa cartographie nan la doon demee, sooy tànn parti politique, am naa ni diw ci commune, ci département sangam, mais est-ce que ka nga am ca département ba nit la koo xam ne am na potentialité gagner département? Amadou Ba am naa diw, am naa diw. Xam nga boo amee maire, mais da ngay dem ci benn commune, da ngay dem département de Matam, mu nekk 10 maires, mais c'est le seul Farba qui est capable pour gagner le département. Ñoom ñëpp xam nañ ko parce que il est le leader départemental, ñoom ñëpp xam nañ ko parce que ña am nañu ko fa.
Non, man damay laaj, est-ce que li mu ne am na 300 maires?
Waaw, mais xam nga dama foofu laa ñëw, dama ne am xam nga ça soo ma woowoon ne ma ça Ablaye Ndiaye damaa bëgg a créer parti politique suba, ça même bu ñu àndulee naa la jàppale, xam na ñoo xam ne xam naa leen.
Est-ce que Amadou Ba créé parti politique?
Non, xam nga créer parti politique ba léegi waxam wax ji la, dañ ne ñun dañ ko ne woon dañoo war a am alliance de l'opposition, te yow xam nañ ne sa part mu ngi ci alliance de l'opposition bi, waaye demal boo génnee ba wane sa bopp, ñu xool ñan ñoo ànd ak yow. Wax ànd gi du loolu de, mais Amadou Ba bu ñu tegee ci taabal ji APR ak partem ak carte ak appareil, teg PDS ak partem ak appareil, teg Idrissa Seck ak partem ak appareil, teg Amadou Ba ak mouvement ak appareil, ñu teg appareil. Dama ne soo ñëwee ci département Podor, Cheikh Omar Anne bi mu déclaré, il y avait 22 maires ci département Podor, mais Cheikh Omar Anne il vient avec les deux maires, mais les 20 maires ñu ngi ci Abdoulaye Daouda Diallo. Mais bu ñëwee ci département Podor woo jël député, dañuy teg ñun suñu équipe bi ñu am. Yow bu dee attele, yow di nga xam ne dëgg-dëgg lii laa am, kon ci nombre de députés yi lii laa ci war a am. Ñun dañ ne alliance boo koy def noonu ngay séddalee alliance. Dañ def alliance yi di ko dajale, bu ñu paree dañ bëgg a lëkkale alliance yi, mais kenn ku ne xam nañ fa nga fort. Bu ñu tegee du question tànn leader yi ci kaw, amul problème, mais lii problème bi mooy bu ñu demee ca département ya, yow ña génn mer ànd seeg yow ak ñi des ci parti bi, kenn ku ne sa doole ci politique, nombre de députés yi bu ñu koy séddalee, yow ñaata nga war a am. Bu ko defee mu équilibre, kenn ku ne gis sa bopp. Alliance bi dajale leader yi du problème, mais séddale nombre de députés yi ca département ya, looloo tax ñuy waxtaan ci suñu biir. Amadou Ba bu nattee boppam, bu génnee ay nombre de nit mu àndal, ñun xam nañ ñëpp, kenn ku ne xam nañ lan lay peese, ñu def ci évaluation teg. Ñu nit ñu def ci suñu parti li génn ci ñun ak li ñu dese, ñu def évaluation teg. Léegi noonu la ñuy def. Bu ko defee Ablaye Wade ñu def évaluation fan la fort.
Ak fan la faible, def ki Idrissa Seck évaluation, fan la fort ak fan la faible. Su Khalifa ñëwee ak Barth, ñu xool ñoom ak seen coalition bi fan lañ fort ak fan lañ faible. Noonu lañ bëggee tëggee alliance bi ba député yi ñu jël ko, parce que li ñu teg ci suñ kanam dañ ne intérêt de la nation, barrer le pouvoir de am majorité Assemblée nationale pour ñu équilibrer les pouvoirs, parce que Ousmane Sonko moo ne woon kenn du jox nit nguur ba pare di ko jox majorité Assemblée nationale.
D'accord, donc j'espère que équilibré rek ngeen ci jublu, mais bu leen ci jublu quand même.
Non, ñun équilibré lañ ci jublu.
Ñoom, est-ce que ànd dana yomb ci ñoom?
Waaw, ànd gi aussi.
Ñuy doog a tàqaloo fraîchement nii. Xam nga PDS ak APR tàggoo nañ ak réew mi.
Man moom dafa am loo
PDS moom ci àdduna yaakaaroon naa ne moog réew mi duñ ma sa seqaat lu bari.
Mais jamais
Mais comme yéen a ngi doog a tàggoo nii.
Jamais amul.
Tasaaroo fantasiru. Non, waxuma ne amul de, man amuma problème de. Man bu ngeen mën a def, c'est que tasaaroo bi moom moo gën a bon ci yéen, mais bu ngeen mën a def rek, ñun baax na ak ñun. Day tax du may gën a metti rek.
Baax na, comme demaguñ ci élection yi.